Dal leen ak jàmm ci seen dossier du jour. Ci suba si, jàmmarloog gu metti moo dox ci diggante élément gendarmerie ak ancien militaire Terme Sud ca Wakaam. Li ko waral di coowal suuf boo xam ni def na lu ëpp 11 at, ba tax DSCOS, ginnaaw bi ko Cour suprême joxe ndigal, mu daal di jukk ngir yëkkati kër yooyee nga xam ni ancien militaire armée de l'air ñu ngi fa dëkk lu tollook 40 at. Loolee la ancien militaire yi mënul dékku, ba tax ñu daal di jug jàmmarloog élément gendarmerie yi, ñuy doorante xeer ak taal ki pëna. Car rapide yi de nar nañ leen jëlee ci tali bi, bu ñu sukkandikoo ci ay kàddu njiital réew mi di Macky Sall ci Conseil présidentiel sur la relance de l'économie ba mu doon amal niki démb ca Diamniadio. Foofee kàddu yam ca yëkkati bokk na ci oto yi nga xam ni am nañu lu tolloo ko 40 at yépp dootuñu yépp ay nit wala di def rek yenn voyage yu sori yi. Dañuy àddu wax ci leneen, wax ci jokkalanteeg baat yi nga xamante ni mi ngi dox ci diggante Sonko ak kii di Mansour Faye. Bi ci mujj mooy bi nga xamante ni rek Mansour Faye génn na ni ki démb di xamle ni moom Ousmane Sonko amul dara lu mu wax, ndaxte sàkku na lu ëpp ay yooni yoon rek ngir gisante ki nga xamante ni moo di président de la République bii di Macky Sall. Ba mu jaraloon ko sax mu daal di ut rendez-vous, dem ba ci bureau moom moomee di Mansour Faye ngir jàkkaarloog moom, wax ko yéeneem gi nga xamante ni am na ko, te muy def le tout ba amal ko ndaje mu jàkkaarloog njiital réew mi ngir rek ñu daal di waxtaan. Ba tey moom Mansour Faye muy xamle ni bu fekkee ignorant am na, moom Sonko moomu lay doon, ndaxte képp koo xamante ni rek jox nañ la ndombal tànk ci nguur, ku nekk xam nga ni bis buñ la waa OFNAC woowee da ngaa war a wuyu, ak lépp luñ la mënti dénk loo xam ni ci alalu réew mi la, war nga ci indi ay leeral. Jokkalante kàddu bi mu ngi gën di wéy ci diggante ñaar ñi, ndaxte kii di Ousmane Sonko dafa xëy rek bind ab bataaxal ci page Facebook am di xamle ni Sénégal kàcckat bu gën a yées Mansour Faye mësu fi juddoo. Te nag bu fekkee demande audience boobu lu am la, na wax ana ñan ñoo ko fekkee, ban date la woon, wala sax lan moo taxoon muy sabab ngir gis président Macky Sall. Mu yokku ci ni Mansour Faye mooy ki gën a yées ak ki gën a lëndëm ci ñu wër président Macky Sall, te it wax yi muy wax jamono ji yépp dara waralu ko rek lu dul dafa bëgg a détourner xelu Sénégalais yi ba ñu fàtte lu jëm ci reddition des comptes ak 100 milliards yi nga xamante ni jëloon nañ ko ngir dugal ko ci assainissement bi te mujjul antu. Waaye tamit laneen bokk na ci 1000 milliards yi nga xam ni dañ ko jagleel fonds force Covid 19. Moom Ousmane Sonko nag mu ngi sàkku ci journaliste yi ñu utiliser seen xarañteef ba rek ñu daal di gëstu bu baax a baax, indi ay leeral ci xaalis bi fan lañ ko dugal. Waajal màggalub Sëriñ Touba bi waral ba kii di Sëriñ Saaliw Cuun dem ba Daara jënd fa ay nag. Ci dimanche bi nag ci guddi gi rek ci lañ daal di dugg ca gétt ga, sàcc fa lu tolloo ko 23 ci ay nag. Loolee waral ba kii di Sëriñ Saaliw Cuun mer ba futtu. Ñamu gën a mere nag bokk na ci ñi nga xamante ni ñoo doon garder gétt ga, ba tax na mu daal di porter plainte contre X, déposé ko ca gendarmerie bu Daara. MCDB ak Kabari di ñaari xarit, seen at toll ci 13, dañ doon xeex ndax benn xale bu góor bu ay atam toll ci 15 at. Ginnaaw ba xale bu góor bi bindee lettre d'amour kii di Kabari, muy li nga xamante ni moom la MCDB mënul woon muñ, ba tax mu bàyyi ba guddi gi xaaj rek mu daal di dem kër xaritam bi, daal di koy songu xeex, daal di koy jàmpaako ci put bi. Waxtu wi naka ñuy àddoo, ñoom ñaar ñépp la police teg loxo. Mbokk yi, fii la ñuy jaaree buur seen dossier du jour, di leen jox dig daje ëllëg incha Allah ci yeneeni xibaar.